Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen di ziare. Ñu ngi doon dalal si gannaaw sëñ Ibrahima. Gannaaw bi mu fi jógee, ñu ngi dalal kii di Aliou Diagne. Ñu bëggoon a xam lan lañ doon def si daara ji tey.
Waaw, li ñu doon def ci daara ji daal mooy jëmbat ay garab. Jëmbat garab, tubaab di ko wax reboisement. Tey dañoo ñëwoon ngir jëmbat ay garab ci daara ji, ci jumaa ji. Liñ ci jublu mooy xale bi nekk ci daara ji, tàggat ko ba mu xam lan mooy garab, lan mooy njëriñam ak nan lañ koy toppatoowee. Te fexe ba moom garab bu ci nekk ñu ndeyale ko wala bàyyele ko benn gone ba nga xam ne moo koy toppatoo giirub muy nekk ak moom. Loolu tàggat xale yi ci du jàng ci alxuraan kese, du jàng xam-xam kese, mais xam-xam yëpp dañoo baax ñu xam tey jii li waral garab yi, nan lañ leen war a toppatoo ak ban njëriñ la garab yi am ci ñun, muy lu ñuy lekk, muy lu ñuy def keppaar, muy lu ñuy jëriñoo mat ba lan lañu garab andil ak suñu diggante ak garab gi nan lañ ko war a toppatoo. Dañu commencé ci loolu nag. Bi ci njëkk mooy xale yi dem wut ay garab, ñenn ñi aussi andi barkelu ci, ñu xool nan la ñuy def ba am garab yoo xam ne dinañ ko xale bu nekk ñu ne la bii garab yaa ko moom, nga jëmbat ko, boo paree toppatoo ko, wut lu koy yiir, di ko arrosé ba muy màgg, nga xam ne garab gii kat man maa ko fi sampoon. Loolu moo ñu fi dajale woon tey.
Mën naa dag.